Ayca, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Actubuzz TV. Nee naa leen 5 tonnes lañ daal di toogalaat fii nii nga xamante ni fii si Actubuzz TV, et que ñu nar a sekk ak moom li nga xamante ni moom mooy waxtaan bu am solo. Nee naa à chaque fois bu actualité amee wala ñu nar a waxtaan, damay woo sama waay ji di 5 tonnes, ñu daal koy waxtaanee. Balaa tout ñu daal koy bàyyi mu daal di nuyoo. 5, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30, si fer di présenté woo loolu. Bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, nekk Géejawaay en face Stade Ndiarème, benn mu nekk cité Aline Sow. Waaw, 77 627 25 39 mooy seen numéro. Loolu moom xam nga ñooy seen premier sponsor. Maa ngi jégalu ci loolu baax. Sama jigéen nekk fa Binta, mooy Guèye Pro Business, di jaay wàllu électronique ak téléphone bu mucc si ayib daal. Vraiment di sant àdduna, di la sant bu baax. Yow li may wax chaque jour rek, nee naa man a yow média boole wuñu. Yow man a yow daanaka ñooy fanaan, ñooy def lépp, wax dëgg Yàlla. Ndax bu ma yegsee fii rek tey nit ñu bari naw ma, Yàlla ak yow la. Ndax bu njëkk métti woon na, xam nga may conseil, ndax dama daa def interview pare, xam nga ay commentaire yu négatif, nit ñi di wax lu ñaaw. Waaye nag li ñu naan lu dëgg boo si nekkee rek obligatoire, xam nga nit ñi dinañ la wuy si. Loolu gëm naa ko daal. Waaw, dëgg rek kay dëgg daal, loolu moom gëm naa ko bu baax a baax. Yow daal di wax Sénégalais, wax àdduna, man Actubuzz li may wax chaque jour rek, man du ma suul jëf. Nee naa la ba muy métti danga ma jàppale, danga ma daa jël interview di ma conseil, su ma defee lu négatif nga woo ma 5 tonnes doxal ak nii ak nii. Kon loolu aw ma ci sa fay. Li may ñaanal suñ borom, xam nga may la soxna su baax su gën si yow ci barke Seydina Mohamed.
Alors comme ni nga ko daal defee, yaakaar naa ne moom suñu waay la, yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee moom xëy na wax sa mbaaxu moroom wàññiwul sa mbaax dara. Alors 5, dañu daal jublu si li nga xamante ni moom mooy si waxtaan bi et que bu combat Balla Gaye beeg ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine ba mu jàllee ba tey tooguñu, tey la Yàlla dogal pour ñu toogaat. Bon, xam nga ne activités yi moom moo taxoon. Alors yaakaar naa ni fii nga waxee woon li nga xamante ni moom mooy combat Balla Gaye Tapha Tine, nga déyoon ma ko, ñu defoon benn émission. Dégg naa sax gars yi bëri naan ay ñaari émission, mais yooyu moom deuxième la. Alors que nga waxoon ma li nga xamante ni moom mooy kii, ma gis si teg sama bët. Alors bu combat boobu daal di weesoo, ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye Tapha Tine, loolu yëpp weesu na, polémique bi daal di bari, 5 tonnes nangam ak nangam waxoon na ko ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga loolu moom jëruñu ci répété, ndax àdduna mooy li ma wax rek. Man góor gi moom lu ma wax sañ naa cee teg sama bakkan ne lii lu am la. Ndax tey Elmo, ki nga yóbbul ki mënta am jëkkër mu am jëkkër, ki nga yóbbul ki mënta am doom mu am doom, ki nga yóbbul ku am problème mu këyit Yàlla dogal mu am këyit, ki nga yóbbul ki nga xam ne dafa bëgg a tukki dem tukki, yooyu yëpp nga dajale suñu borom dogal nga gis ko ci moom. Làmb am mu ne la diw day daanu, te seetaanu làmb, amul TikTok, amul YouTube, amul dara, nga dikk ne ko lii ak lii, laaj ko ci moo xool ci ay preuve. Elmo, kooku lu mu la wax war nga koo gëm. Te Olof Njaay daane ku la jox nga añ, ku la jox nga ndékki, su la ne da nga reer say ba nga gëm ko. Démb maa ngi ànd ak ay kilifa yu mag sax dem dëkkam seeti ko, ndax man ku ma fa yóbbu rek may fay xaalis. Vraiment ñu dem fa, xam nga ma ànd ak kilifa yi biñ dëppee, fekk man ma sama oto, comme kilifa yi daal di dem seen yoon jàll Mbuur. Léegi ma ne comme fereeka ma jàll Fatick, am ko ma fa doon seet. Bi ma jógee Fatick ma ne xaaral dem Joal. Ci laa jàll Joal, am sama benn wóolare bu baax bu ma fa doon seet, ndaysaan koo xam ne du gisu day du ñaanul sax, mais dafa nekk sama xarit. Far Yàlla ma gis Yékini.
Yékini men.
Yaxya Jóob Yékini, nit ku baax. Barke Alxuraan. Ku jullite, ku baax. Wallaay lancim. Tellement mu yóbbu ma këram, falaa fanaan. Wallaay mu rayal ma xar. Doomu nday jowaay kii jogay nan du jogay da war kii bu yàqu ba ci géej waay nu tudd? Gaynde ni ko wax dëgg séeréer sax.
Njogay.
Njogay, njogay, doomu nday njogay mi ci Géejawaay. Barki Serigne Touba laa la.
Kan mooy njogay xanaa?
Njogay Géejawaay la dëkk, njogay. Moo mooy gi nekk Géejawaay rek gi gaa yi di kolo kolo njogay.
Gaynde be géej waay benn gaynde lam na muy Balla Gaye.
Daal xaw samay nekku ci. Li ma la mën a wax doomu nday njogay, mais barki Alxuraanul karim laa la waatal, Yékini ku baax a ngi noonu. Dalal ma, rayal ma xar, ganale ma, yëkkati xaalis bari jox ma, ba pare conseil ma te waxtaan ak man waxu làmb. Amul fu mu waxee ak man waxu làmb, waxut ak man benn waxu làmb. Conseil ma si ni ñu jullee, ni ñu woore, sàmm sa diine pour am mujj gu rafet. Wallaay lazim. Doomu nday njogoy mi ci Géejawaay, ku baax a ngi noonu. Ku xuloo moom yaa ko tooñ. Nit ku jullite la. Lu leer laa la wax. Nit ku jullite, nit ku baax. Démb Elmo Yékini maa ngi koy soog a fréquenté. Man du ma ne nit Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Mais tellement dafa baax ba nga xam ne mënu ma expliquer à 100%, ndax dafa am loo xam ku ko def nite mënul passé loolu.
Gis nit sa morom jullit nga dugal ko sa kër, waxtaan ak moom, dugal ko sa néegu biir, conseil ko, yëkkati xaalis bu bari may ma, ba pare wax ma sama avenir ni ma war a doxee, ne ma defal nii ak nii ak nii. Yàlla na jàmmam yàgg, barke alxuraanu karim. Ku yoru jikkoy mbër. Non, te suñ borom may na ko mujj gu rafet. Ba ko xoolee xam ne ñu bari dañoo war a jël ci moom exemple. Maa ngi koy sant, di ko santaat, di ko gërëm, barke alxuraanu karim. Ñi ko daan kenn mënu ko ci. Dañ koo liggéey ba mu yàqu ñu daan ko.
Balla Gaye daan ko, xaw ma Njogoy bi nga wax daan na Yékini, nga ne kenn daan kenn mënu ko. Ay yow nag cinq nag.
Non, Balla daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, nit ku baax la, mu ngi koy jox wàccu waayam. Njongo yeeg beneen beeg ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw laa dëgg.
Mais kan mooy Njogoy?
Sama xaw ma ko de, déedéet. Non, réew mi daa tooy, kenn du tudd kenn léegi, kenn ku ne aw tur nga am. Njogoy moom daal mooy gaynde gi ci Géejawaay. Kenn du ma ci yóbbu police. Ginnaaw dañ maa nar yóbbu police fan yi fa la gaa yi taxawee naan ay 5 tonnes di ma woo bëgg maa pelante.
Ah, da la bëggoon plainte.
Barke sëriñ, mais kenn, barke alxuraanu karim, ku ma dugal kaso, barke maam Serap Fall, ma yàq sa life. Loolu moom sama bakkan bii laa ci teg, barke alxuraanu karim. Jëru sax ñu koy tante, ñu ngi koy tante, mais jëru sax ñu koy tante. Barke alxuraanu karim. Billaahi wallaahi dootu xool, barke Serigne Touba, yóbbante ngeen yóbbante muy ñëw ci man, loolu saan intérêt, ñoom ñooy sama numéro, mais sa nit sañu ma cee woo, man dama leen faalewul ku Yàlla, barke Alxuraan faalewu ma leen.
Non, nit moom boo tuddul turam te waxoo si lu ñaaw, même boo tuddee turam sax boo waxoo si lu ñaaw mën nga moom kenn mënu si tëj moom.
Waaye Elmo, gis nga nit, gis nga kilifa da nga am loo xam da nga koy doxee. Bul gis benn nit, ah yaa Elmo, man avant ma egsi bi dafa métti woon si man. Man dama def interview, gars yi naan da nga di ma xas, da nga bañ waa géej waaye di ma saaga. Man au mosuma am commentaire bu normal. Xanaa jamono ji sax laay commencé am commentaire bu kii. Man sama yaay daa lire ay commentaire di ko xool bay jooy. Mais xam nga problème léegi Sénégal dañuy bañ ko wax dëgg, boo waxee dëgg dal benn nit ñu tàmbal di la jéem a fexel. Man mënu si man dërëm, barke alxuraanul karim, lu mu leen jaral fukk ngeen ne 5 tonnes dee wala mu du kaso mu jaral ma 100, barke alxuraanul karim, ngeen dee wala seen lam yàqu, barke alxuraanul karim. Loolu leer laa la wax.
Mais kan ma la bëggoon plainte?
Ñoom xam nañ ko, lijjantiwuma leen pelante ba bu leen ci dellu avance la, barke Serigne Touba Mbacké, bu leen ci xola man se yónni ma ku ma jéggalul, jéggalu ma leen, boolewuma la ku ngeen wax ne pour mu wax ak man, waxuma ko, maa ngi jéggalu. Dama ne bu ngeen amee fukki pelante ngeen yónnee ma ko, barke maam Serap Fall ma wuyu si leen, barke alxuraanu karim. Liggantiwuma leen, barke Alxuraan, ku li may wax chaque jour laay waxaat, barke alxuraanu karim, lu jógal fa Yàlla mënul ci man 100 francs. Ku ma liggéey ma taxaw sa bàmmeel, barke alxuraanu karim, wala billaahi wallahi wa taala di nga dugg kaso wala nga nekk ci ay tolof. Loolu moom dama koy wax dafa public, tëkkuma kenn nag, Yàlla rek laa yaakaar, moom laa yaakaar. Mais dama ne li ma jaral du leen ko jaral, ndax xam naa ne ku ci bëriwul doo sangu. Tam man barke Sëriñ Tuubaa damay génne sax, damay ñaanu te maa gëm ki nekk sama ginnaaw, barke alxuraanu karim. Su ne ma woon ñoom njogoy mii ngay wax, njogoy soo xëy attaqué leen, ma xëy wax ñoom njogoy lu mel ne xamee, faalewu ma leen, du ngeen dërëm.
Ah, yow daal léegi yow dootoo tuddati tur di tooñ, mais daal am nga say tur bopp yow.
Waaw, am naa samay tur bopp, am naa samay tur bopp de. Fi mu toll moom du ma tudd tur kenn, waaye ñoomay moom buñ ma yóbbu, buñ ma ñoomay kat moom jëm police. Njogoy man mii sax gaynde laa, ñëpp gaynde lañ. Ah, guy gi sax gaynde Géejawaay la, mun naa ne njogoy gaynde gu yàqu ci Géejawaay, guy gi gaynde la de. Barke al ba man de guy gi gaynde laa ko def, man sama gaynde la guy gi. Waaw, guy gi gaynde la, bu ma neex ne guy gi ñowaay njogomaay gaynde gi ci Géejawaay. Géejawaay ñaata mbër yàqu fa nekk, bari na, bari na, ça c'est ça le problème. Waaye njogomaay daal moom baax na ba beneen combat bi ngeen xool li danañ xam kar ñu demee.
Alors donc dañuy ñëwaat si un peu def en arrière si li nga xamante ni moom mooy si Yékini. Yaakaar naa wax nga wax ju am solo foofu noonu si entre yow Yékini, ne nga dem nga fa mu daal lay teral, daal lay conseiller, daal lay ba sax may la xaalis. Alors bi mu la defee loolu noonu tey jii ne Yékini xalaatoo ko woon si moom, mosoo ko woon gis, tey nga fréquenté ko, après bu loolu noonu kiiwee lan nga yëg sew sew?
Non, loolu mosuma ko xalaat sama àdduna, ndax man damay wax ne chaque jour man du ma fréquenté mbër, aw ma xaritu mbër, aw ma gaaynu mbër. Guy gi suma waay la, mais bañ gëj a déggante téléphone yàgg na. Si kombaam man ba ma kombaam laa ko gëj a gis, non ngéntal nas laa ko gëj a gis. Dëgg la, mu ngi si coin, maa ngi sama coin. Bu ma amoon lu baax lu ma ko war a wax dama koy wax, même su moom su ma defee lu négatif daf may woo chaque jour, daf may woo. Li ma la wax sama ne ma 5 tonnes bàyyil di tudd tur, comprendre moom nga xam ne su mais barke alxuraanu karim fréquenté ma këram, barke Serigne Sall du ma fa dem. Man loolu la ma Yàlla bindee, kuy ànd ak man da ngay ànd ak man. Man li ma gëm mooy man sama gëm sama bopp. Mais dama ne la Yékini musuma xalaat sama àdduna dinaa xam Yékini man, comprendre musuma ko sama ci làmb. Mais tellement démb li ma def dafa ma frappé. Gis ma su ko neexoon ñaata mbër la xam, bari na, ñaata mbër ñoo dëkk foofu noonu, bari na, kenn amul ci moom accès. Mais jël ma comme te xam nga Elmo, démb dama gën a fonkaat sama bopp, gëm ne man ndekete li may def Sénégalais yi ñu ngi may bàyyi xel, gëm ne Sénégalais yi dëggu gi ci lañ ma xam. Moo tax dëgg Elmo mbaa xam ne guddiñ toll nii, barke Alxuraan am na ay kilifa yu bari yu nekk ci làmb bëgg ma gar xaalis pour ma détourner di wax si ñoom lu rafet, barke alxuraanu karim. Mais waxu Yékini bi ma wax démb tax na ku ma woowati wax ma lu nit mu du ma nit mu ma détourner si àdduna. Mais dama ne la barke Alxuraanul karim ay kilifa yu bari, wallaahi la ngazim, am na audio ku ma teg kilifa dana ma ñëwal sama kër di ma sécurité ma fay la xaalis. Ma ne ko ku sécurité baayam dina la sécurité, bu sécurité ma sama baay dina la sécurité, yow kooku moo ko sécurité, man maa ci moom maa ci ma moom moo ci bénéfice, man ñëpp xam nañ ma di 5 tonnes diw lay sécurité, loolu amul avantage.
Te ba ma xewee boobu yoruma, te ma sama féeti xarum tabaski da joxuma ko. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Nit ki boo ko xam nga tey àdduna dafa doy waar ba nga xam nit day toll si jafe-jafe xam boo ko waxee damay def dara defoo ko ba suñu borom taal ay mbiram nga bëgg a jafandu, loolu du yëfu àdduna. Nit da ngay gore, gis nga nit ki li nga koy dig da nga ko koy jox, soo ko mënu nga ne ko mënu, joxe de force. Yaa ngi dégg? Mais man du ma ñaan nit ci àdduna, comprendre? Tam man damay wax ne mbër du noobul, mbër du noobul, mbër du dara. Xam nga tax mbër du noobul? Mbër ngay gis ñaata mbër nga dégg ñu ne ay 100 millions la ñu fayee ko, da am na normal. Da day ñaan, te mbër yëpp dañuy ñaan.
Bari na
Mbër bu fi ku fi fayee ko mbër fi am kaseb 100 millions di tàllal loxoom di ñaan. Kon waaw
loolu. Waaw, loolu ma jaaxal moom. Attends, nga gis mbër boo xamante ni dañ koy fay ay millions, muy taxaw naa ni ñu jàppale wuñu.
ba pare muy loolu dama la bàyyi xel. Mbër day fayee ko 100 millions, lu ko mën a nekk noobul. Yow 5 tonnes day am ci compte am 1 million 500 te ñaanut kenn. Yow ñu ne la da ngay fayee ko 100 millions ba pare da ngay tàllal sa loxo di ñaan. Kon mbër du noobul, ah doo gor, mënul ne. Ah oui, fayee ko 100 millions pare. Ah Elmo, nañu wax dëgg. Ah oui, c'est ça le problème. Ah Elmo, 100 millions nga fayee ko. Yow mi tey boo amoon 100 millions da ngay dimbali waate, mais doo ñaan. Mbër da nga koy fay 100 millions pare muy taxaw taxaw maa ngi sant diw na ma jàppale, may ma combat bi dafa métti ci man, dañ ma seetaan. C'est ça le problème. Kon xam nga ne balaa ma baaxul, baaxul, amul tëg mujj gu rafet. Elmo, man dama bëggoon làmb, man dama bëggoon làmb, dama doon bëree. Man sama yaay bëggul làmb, sama baab bëggul, ma nekk nitu daara, suñu famille yëpp nekk ay nitu daara. Sama yaay ne ma bàyyi làmb, sama baab ne ñoom tey li taxoon ñu doon wax naan man ba ma dugg si biir làmb, ba ma xaw a rikkalewu si làmb laa xam li tax sama yaay doon wax naan ma bàyyi làmb. Te début ba toog Yékini dama xamaat loolu noonu. Man xam nga tax ma xam ko, Yékini ma toog moom démb dama xam loolu. Ndax man sama yaay boo daa dégg ma ne seen liggéeyanti bon yi affaire yooyu expliqué quoi. Mais man da ngay dem Elmo, man dañ ma daa jox galaaj ne ma fexeel ba fajar teel yaay njëkk ci douche, am na ab douche bi seen kër, yaay njëkk ci douche bi sangoo fa, yaa fa njëkk. Te man daaw ma julli, te waxtu julli bu noddu jotee damay tëdd nelaw. Te galaaj gi bi ñu ma ko waxee ne ma fexeel balaa kenn dugg ci douche bi, dana ma jaral du ma nelaw ba 4 heures du matin ma jóg dugg ci douche bi sango galaaj doo ko tëdd nelaw te du ma julli. Dama daa jóg 4 heures du matin dem géej, dem entraîner, dem def lépp, ñëw sangu ba set tëdd nelaw te du ma julli. Barke alxuraan laa la waatal de, nga xam ne làmb leen war a xam baaxul. Li ma gën a rëcc sama àdduna, li ma gën a rëcc sama àdduna ci làmb mooy man bi benn maara bi ma joxoon ñaari galang ne ma dama suul ko ci bàmmeel. Loolu laa gën a rëcc sama àdduna. Ñaari galañ ñuy tëggee la ma jox ne ma demal nga suul ko ci bàmmeel mu fanaan fa suba nga dem jëli ko. Du ma gën a rëccoo ngoog. Deuxième fois li ma gën a rëccuwaat mooy ginaar gi ma jënd te aw ma ki soxla yóbbu ko si tuur ñu rendi ko mu jaar ci samay tànk. Deuxième fois du fa jullit. Man loolu dama dem ba si biir ma xam ne làmb amul mujj gu rafet. Moo tax ma ne man bu ma toogaatee ruq man kese ma ne man la kan war na ma mën a yeddaat sama bopp. Suñ borom li ma digal lépp defuma ci dara te man gëm naa réalité làmb ba mu jaral ma may teel a yow 4 heures du matin julli. Dëgg la man waxuma ñi si nekk yàlla leen ci yàlla defal jàmm. Néew ma bàyyi ma bëri mais ku ma koy defloo di nga ma fay millions yu bari. Barke alxuraanu karim. Mais jëkk ni moom ku mention spéciale pour moom. Defal na ma teraanga. Waxuma sax teraanga ma defal mais bu nit boo toogut ak moom doo ko xam. Nit soo toogut ak moom baax na, yaru na, di sigg xool nit te day yedd nit si njullite te defar na boppam ba ko gis naw ko. Te deuxièmement isaan ci projet yi mu nekk moo raw làmbo. Waaw, doomu nday njogom bi ci géejawaay ku baax a ngi noonu. Doomu nday njogay boo ñëwee sax ma fal la meeru géejawaay. Yaa baax, yaa baax, yaa gën. Barke Serigne Fallou Mbacke laa la waatal. Fekkee xam naa nag ñi ma bëgg a pelante danaa jafandu ci yow ba sax chaque jour may wax ci yow lu baax ba xam ñoom ñu gën a xol fekkee dañu bon xol. Billaahi wallaahi doomu nday njogoy mi ci géejawaay.
Alors yow tey yow daal dafa mel ni yow sa maanaam say parcelle nga yor Géejawaay, daga nga si Modou Lo, ngeen Modou Lo bu ñëwee nga mel.
Modou Lo barke Serigne sa Lac de Guiers 2 maa ngi koy wax mention spéciale. Nit bu santul ku santul nit doo sant yàlla. Man damay dégg ni ñu bari naan ay da nga bañ beneen kii boobu may beneen bi du ma tudd turam. Da nga koo bañ. Man bañu ma ko. Man nit mënul nekk nit nekk julli nekk taalibe Serigne Touba ba pare ma koy bañ. Man damay en tant que man li ma sentir laay wax. Nit bu defee lu baax man Elmo barke Serigne Saliou boo ma defee lu baax man fu ma toog dama koy wax, man noonu laa mel. Elmo man xoolal gis nga boo ma mayoon 1000 francs yaa ma gënal ndax xamal tax man yow chaque jour dama koy wax. Man nit daf ma jël interview sax ma ne ko man Elmo sax mooy sama xarit, man dama koy wax tirisoo ma ci ndax xamal tax journaliste yi may jël si guddi ñu toll nii yëpp damaa xew mais métti woon na trop. Nit musuma see jël interview, nit musuma see jël interview mais dama ne la dama ko kenn xaw ma ñu may jël may nga exemple nga nit ñi di commenter di saaga nga may courage ba mu yegg si fii nii. Kon tey man du ma la jëndee kenn barke alxuraanu karim billaahi wallahi wa taala suñ ma woon suba war maa invité 2STV exemple wala feneen jox ma ay millions nga woo ma ne ma 5 tonnes ba la jël interview barke alxuraan ma ñëw defee yow interview fomm interview bi ndax ngor gi ma ji la. Man loolu laay àndee ak nit mais du ma àndee ak nit ay jox ay yée man du ma joobee noonu.
Loolu moom xam naa si dara moom dëgg fa.
Man exemple gis nga ni paa bi ma sama góor gi ñi ma ko booleel ñëpp Ñi ma ko booleel ñëpp dama naan da nga may fay, man du ma tricher, da nga may woo mel ne sëñ man nga maa fay bu xool bu la neexee ma vocal la ko nga transfert audio ne 5 tonnes maa fay ko, man ça n'intéresse pas, damay fay, damay liggéey. Góor gi laajul kenn dërëm, dama koy wax lu leer, waxul kenn fay ma, ñaan lawul kenn fay ma, waaye man ku ma fa yóbbu pour ma yóbbu la ci góor gi da nga may fay xaalis bi wax taal amul. Sama rako papa bu ma bokkal ndey ak baay daf maa fay ma yóbbu ko fa, ndax li tax ba ma wooyee ne ma yóbbu, dama ne ko sëñ bi sama yaay sonn na fi te mosoo maa jàppale. Lu leer mu wax, ma ne ko sama yaay fii la sonn mosoo maa jàppale, kon tey boo bëggee ma boole góor gi danga may fay. Mu ne ma ñaatam, ma ne ko lu seer laa ko facturé. Mu ne ma xanaa dub sëriñ kese, ma ne ko mënu nga ba ça n'intéresse pas. Waaw.
Tey moom góor gi xew na moom, ndaxte 5 tonnes moom temps yi ñëppay wër góor gi si ruq gi.
Waaw, xam nga di wax numéro askan bi tamit, gars yi may woo yenn saa yi tamit day numéro ak askan day saturé, mooy 76 635 10 78 mooy sama numéro. Ku bëgg a jot góor gi danga may fay xaalis, amul woote ay sëñ bi yërëm ma ne damaa feebar, fay xaalis damay liggéey, time is money.
Gars yi wax que léegi courtier nga nag.
Waaw, courtier laa moom, ndax courtier laa ci góor gi, ndax góor gi fay courtier laa de. Courtier laa, damay fay liggéey ci góor gi, amul député, amul maire, amul kenn, ku fa ma fa yóbbu danga may fay. Amul kenn, président de la République sax su ma woon damay fay. Sama numéro daal mu ngi noonu 76 635 10 78, ku am problème koy ak loo mën a am si àdduna góor gi mën na la ko saafara.
Mais gars yi nga yóbbu foofu, est-ce que ñoo ngi gis?
Ah, bu gisoon ba 5 tonnes kay xam nga dëgg moom kenn mënu toj kenn fii moom, ku fi gisul dina woo dafa taman moom wax dëgg Yàlla man moom suñ borom dimbali na ma, ku ma woo du ma la booleeg maaraab TikTok, du ma la booleeg maaraab YouTube, dama lay jox numéro góor gi, bu la ko jaralee nga dem numéro taaw ma yëpp nga dem ba foofu nga toog. Démb ay kilifa yu mag laa fa yóbbu, ba ma dëppee laa jaar kër Yékini, comprendre? Waaw, vraiment nekk nit ku baax moom it, góor gi def ma doom, moom du see xamul YouTube sax, xamul yi sax, def ma doom, def ma lépp. Am naa fa loo xam ne daal am ñu ma fa jiitu ay kilifa yu mag la ma fa am amuñ ko, comprendre? Waaw, ndax ñoom ñoomaay mii biñ ma naree ne dañ may kii pexeel, ma ne démb laa demaat ci góor gi, ma ne ko ñoom ñoomaay dañ maa nar yóbbu police, mais mun leen ci mën tus, du ngeen dërëm, du ngeen 100 francs, barke Alxuraan, te bu ngeen defa seen kër sax dinaa liggéey seen kër tàkk, barke alxuraanu karim, li ngeen am lépp a yàqu.
Alors yaakaar naa ne dañuy daal di jógee foofu noonu si kàddu yu kii ak jóge xaw ma jóge maay kon nga defee kooku moom day wutaale tur. Bon, en fait dafa am benn polémique bi nga xamante ni fan yi passé, je pense que ni moo ngi viral, parce que comme ni ñu koy waxee, sortie bi nga xamante ni Lac de Guiers daal dina koy génn prison, mu doon loo xamante ni ñëpp daal dinañ koy rafetlu, macha Allah. Alors que képp koo xamante ni rek nekk nga jullit, wala waxuma sax si axlu làmb, mais nekk nga jullit rek, rafetlu nga loolu noonu. Alors que avant muy génn sax, yow 5 tonnes daan nga toog di maanaam di yëkkati sa kàddu naan nañ ko dimbali, nañ ko jàppale. Tey jii nii bi nga gisee Lac de Guiers daal di génn, man xam naa laaj na la ko, mais man bi bu maanaam bu maanaam beneen si maanaam si beneen partie la quoi. Tey jii bi nga xëyee bis nga gis ni Lac de Guiers daanaka sax moom comme que jubóo leen woon, mais wane nga ni carrément que yow lijjanti woo xulloo, doomu Géejawaay nga, am na ay tolof tolof tolof, taxaw nga ko, jàppale nga ko. Bi mu génnee nag def?
Waaw, ni ma ko def mooy man Lac de Guiers mooy li ma la wax, man ba tey ci woowuñ laa mën a jàppoo ndax déggante wuñ, mais man li sama devoir mooy man sénégalais laa, et puis Guédiawaye laa dëkk, et puis man budul dara ma ne bu fekkee dem naa këram añu ma réeru ma defal na ma lu baax, ndax defal lu baax mënul passé nit ki saa yoo toogee ak moom benn baat bu gàtt nga ne ko fonkal say waajur. Man mi ñàkk sama yaay, bu fekkoon sama yaay ñëwaatoon na tey lu ma am ci àdduna dinaa ko defal, yow mi sa yaay dundal, kon kooku ku baax la. Te Lac de Guiers bi ma toogee ak moom donc jubóowuñu, ah na leer ci bopp Sénégalais yi.
Mais léeg-léeg moom jubóo ngeen moom.
Waaw, non d'accord, donc jubóowuñu woon. Bi ma toogee ak moom mu wax ma si yaayam wax ju rafet, wax ma ku yaayam dund nii nga war a doxalee, yedd nit conseil la, comprendre na. Man kooku tey war naa bu nekkee ci problème sañ na maa waat ci kitaabu Yàlla ne lii mu def dañ ko koo jiiñ, mais du moom. Mais Sénégal nag wax dafay jafe. Mais boo déggee ma daa wax naan booy yi nga xam ne dañoo joxe seen xaalis nañ leen dimbali, mooy xamoo nit ki yaayam dafa fóot ba sonn, ndax ñun suñu yaay dañoo sonn, dañu fóot, dañuy def lépp ñu fekkee ko, comprendre. Xamoo seen yaay dañoo dajale ay natt yëkkati jox benn booy, comprendre. Ndax soo fekkee kii dóor kii jooy di jooy, doo ne kii jooy bàyyil jooy, da ngay fekk kii dóor nga ne ko bàyyil dóor yi, comprendre. Kon tey booy itam nañ leen sauver ñu jot seen xaalis ndax ñu mën a lijjantiwaat seen situation famille, ndax dañoo am ay ndey am baye, te ilmo kenn koy da ngay natt sa bopp ci, da ngay natt sa bopp ci sa morom. Lac de Guiers 2 nit ku baax la. Bi ma gisee mu nekk natto, ma gis tey Géejawaay, ma gis ne affaire bi da cee néew doole. Xam nga Lac de Guiers mënul génn def état interview comme ni ma man di attaqué, mënu ko. Lac de Guiers instant bu attaqué woon Sénégal ŋàññi ko, dañ naan daa ñànki, mënu ko. Man su doon mën a su ma génnee damay défendre ñëpp, ne Géejawaay damay tuxu, damay dëkk feneen, Géejawaay du dëkkuwaay. Modou Lo maa la ko wax, man 5 tonnes bu ñëwee Géejawaay maa ko fay may terrain 4 nan 20 mètres carrés. Barke Alxuraan, Modou Lo ñëwal, kilifa gu mag nee na ma su Modou Lo su bëggee ma may ko terrain 20 mètres carrés, te jox naa ko ful bu bees tàq géey pro business ngir ses bi mu def. Yaa ngi dégg, ñëwamaay bu ko defoon ma def ko, mais def ko. Mais dama ne comme que Modou Lo def na ko, maa koy may terrain fël bu bees tàq. Te Viva Saliou mooy Viva waa Guèye Pro Business dañuy yóbbu Lac de Guiers Dubaï wala Maroc, fu ko neex mu dem def fa vacances.
Te bu neexee Yàlla danañ xam ne màggal gi ay nag yu bari laa jënd. Man du ma détourné nag, damay jënd ay nag yu bari maye ko. Danaa semaine bi ñëw naa yëkkati samay 50 millions yu mat sëkk ma jënd ko ay nag, ndax gars yi dañu maye ay nag di ko yeewi guddi.
Mais nag di ko yeewi.
Di ko yeewi guddi. Man damay maye nag, kum neex nga jël yóbbu, bu neex Yàlla suñu borom.
Alors bu ginnaaw bi nga bi maanaam bi Lac de Guiers génn, yaakaar naa ni moom daan na wax ni moom gis maanaam képp ku ko jàppale gis na ko, parce que bi mu nekkee foofu xam na lépp, gis na lépp, mais nee na tekk di déglu. Bu mu génnee nag am na ñenn ñu mu dem seeti ko, su mel ni Bécaye Mbaye dem na ko seeti ko. Est-ce que moom bu mu génnee moom woo na la téléphone wala dara?
Non, woowu ma téléphone. Laa dëgg dañoo bolonket man ak moom, kenn ko da nga boole ko woon sa morom. Non, bu ma wowul tamit ça n'intéresse pas. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bi mu nekk si jàmm tamit mu ngi doon dund dundam, may dund sama dund, yàqalu moon dara, moom it yàqalu ko dara. Xama dama koy ñaanal ci Yàlla tamit, xama Yàlla bu ko dara dalaat, Yàlla bu ko benn ndog-ndog dal, Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Génn kaso gi mu génn, Yàlla na ci biddiw mi yëpp tàkk, Yàlla na ko suñu borom def roi des arènes. Dama koy ñaanal barke Seydina Mohamed, barke Alaaji Baara Fallu mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira. Li may wax bu nekkul dëgg ci man, Yàlla nañ ma tàgge suba. Laa dëgg maa ngi koy ñaanal kasoom gi mu duggee su fa gi mu génne nii, Yàlla na ko suñu borom dogal vidéo mi yëpp tàkk. Li taxoon Yàlla suñu borom ne képp ku ma teg nattu dinaa la teral, loolu Yàlla waxoon, Yàlla moo ko waxoon, te Yàlla lépp lu mu wax day am. Ñu ngi lay ñaan Lac de Guiers 2, kaso gi mu génn, Yàlla na ko suñu borom dogal ay vidéo mi yëpp tàkk, Yàlla leeral ci aw yoonam, mu am ci ay victoire yu normal, suñu borom def ko ci roi des arènes, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Dama koy ñaan en tant que jullit, nit ku baax la, te lu baax laa mën wax si moom. Biñ fi xuloo, xam nga ndax dañ ne xeex amul njariñ, mais soo ci duggee na ko fonk. Ba ñoo xuloo woon moo tax it man fu ma laa toog beneen bi laa koy wax, di ko wax lu ma neex. Saan boobu mënu ci woon dara, woo na ma fi bëgg ma woon yóbbu police, ma ne ko foo xam demal, foo ma xam dem. Voilà, c'est ça le problème. Jeex na. Dama koy ñaanal en tant que frère, di ko wax mu gën a xoolaat, gën a vigilant ci boppam, te xam ne àdduna fii kenn nekku fi. Xam nga kan moo fi nekk? Yàlla suñu borom. Elmo su géejawaay gépp maa ngi ko fal 5 tonnes, te Yàlla falu 5 tonnes, 5 tonnes du dem fenn, day tàkk saxaar rek. Loolu moo am. Mun na gëm boppam, ñaanlu, nekkaat ci entraînement, xam ne Yàlla moo fi nekk, mooy borom faa lili lima yurit. Àdduna Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Waaw, dama koy ñaanal Modou Lo tamit, vraiment def na ses jullit. Teyit man ku ma marqué la, ndax tase nañ benn xew bi mu ñëwee waxtu timis jot, avant dara xew dafa laaj sijaada jullikaay, jàpp julli. Xam nga xëy na sax su may wax ci Modou Lo ñu bari dañ naan ay dama faral. Man Modou Lo, Serigne Touba xam na ne soxla ma ci moom dërëm, du ma dem këram, yor naa numéro, mu ngi ak sama numéro, fréquenté wu ma ko, soxla mu may ma 100 francs, Yàlla ak may teral, soxlawu ma daraam. Mais dafa def yëfu jullit. Te dégg nga, gis nga def na ci prison yi loo xamante ni après bi laa dëgg génne nga doog a xam loolu ci moom. Dañ ne la prison ventilo yi fa nekk moo ko jënd, loolu nga dégg ñoo ko. Kon da lay wër ne kon kooku bu doon doon laa dëgg nit du ko xam ci moom. Mais lan la defaat ci suuf lu nit mën a xam? Ñu bari am nañu ko ëppale, ñoom njongomaay ñeneen ñëpp ñu am nañu xaalis, déggoo ses yooyu si ñoom. Te Modou Lo boo dee xool ñi muy àndal ñu bari daf leen di jàppale, daf leen di teral, ba pare éduquer leen si jullite. C'est ça le problème, lu am solo ngi noonu. Kon tey liñ koy ñaanal moom Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Faralu ma ko si làmb nag, non non, wallaahi lazim, barke Alxuraan, ku dee ak sa bàmmeel, faralu ma ko si làmb. Mais dafa def lu baax, am naa droit di ko waxal lu baax. Su defoon lu bon ma waxal ko lu bon, mais de comme que defoon lu baax, dañ ne nit su defee lu baax da nga koy war a yëkkati ba ñëpp sin ko, pour ñu bëgg a def lu baax ñu roy ci moom. Loolu dafa am solo. Nit bu defee lu bon da nga ko war a defantir ba ñëpp gis ko, pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a def lu bon ñoo xam ne ko def lu bon lii la cay fekk. Ndax Elmo, Yàlla suñu borom li mu bonaloon doomu aadama mënut a wax ba loola baax. Yàlla li mu baaxaloon, Yàlla li mu baaxaloon nit mënut a wax a wax ba loolu bon. Xaafiri zan bi wa xaafiri taw bi sadidi xiqaab si taw bi laa ilaha wa ilayhi mashir. Jeex na.
Alors yaakaar naa ne am na solo, mais 5 Tonnes, dama la bëgg laaj benn affaire, mooy sa diggante ak waa Guédiawaye. Alors 5 Tonnes dafay wax lu arrangé wul waa Guédiawaye, ñu ne 5 Tonnes dafay jaxase waa Guédiawaye, 5 Tonnes day yàq. Lan moo tax muy wax lii? Lan moo tax muy wax lii?
Waaw, xam naa loolu la ñuy wax, waaye man mënu ma jaxase waa Guédiawaye. Xam nga tax jaxase waa Guédiawaye? Man Yàlla suñu borom dégal na du ma déggante ku mbër. Man àdduna ku ma ci dégganteel du man musuma du xam bu ma waxee déggantuma mbër damay fen, muy mu mag maa mu ndaw ma, ku ma ci dégganteel man oo ma jot a wax yow ci làmb. Moo tax du ma yàq nit te fréquenté wu ma ci nit. Xam nga koo fréquenté wul te man ñi ma ci dégganteel musuma ci déggante ak nit lu mat 3 minutes ci bisu làmb amut. Kon tey man lii problème mooy bu ñu waxee damay sax jaxase waa Géejawaay, loolu xel wax bu feebaree nopp ko diglu dafa wér wér. Ndax ki jaxase waa Géejawaay mooy am na mbër moom mën a fen mu nekk Géejawaay, mbër mu ndaw moo xam ne ku tas Géejawaay jàppal mbër moom, bu ñu la wërloo fenkat ñëwul Géejawaay nga jàpp mbër mu ndaw moom. Yoroo say nelaw doyut, soo bëree daanu, mënoo am combat, sa koñ amoo fay supporter, seen kër ga nga dëkk ay sàkket dafa nekk. Yow soo xëyee bala ngaa ndékki da nga dem si kër benn mara bu dëkk Géejawaay, tàllal ko sa loxo mu may la 1000 francs nga ndékki. Bu añ jotee nga ñëw kër mara boobu sangu, dugg ci duus ba sangoo fa, sangu fa ba set, ñëw añ ci añu mara ba. Ba pare ngay wër di yàq mbërum Géejawaay, ngay wër di ba yàq. Kon Kooku moo yàq Géejawaay. Ñu mel noonu la ñu war a génne Géejawaay, dindi leen. Man fréquenté ma mbër, dew ma ci sëriñ ñaan ko, suñ kër laay añee, bu ma amee ndékki.